Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا محمد بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu Israa ak Mi'raaj. Ci laa bàyyeekoon yow démb ci waxtu wi, defal naa la ci ñetti waxtaan. Israa ak Mi'raaj googu nag, biñ ci bàyyeekoo, ci la yonantu bi ñibbisi. Fekk bam koy def, dundam gi yëpp 50 at la, waaye booba li mu dund ci ak yonantu 10 at la. Ñibbisi na ci même guddi gi, bër set rek, bëgguta nëbbu xéewal ak Yàlla. Mu ne na ko waa Màkka wax leen xéewal gu rëy gi ko Yàlla defaloon démb. Ñi ko jege dànkaafu gu ne ko lii ëpp naa wax, rawatina nga koy wax ku mel ni Abi Lahab mbaa Abu Jahlin. Mu ne xéewal ak Yàlla man tamit ëpp na ma koy nëbbu. Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Man saa fal yu'min, wa man saa fal yakfur. Dem na fekk waa Quraysh toog ca seen grand place ba. Aasi ibnu Waayil la nga ca, Abu Lahab na nga ca, Abu Jahlin ma nga ca, ak kàngaamu Quraysh yëpp. Mu xamal leen xéewal gu rëy gi la Yàlla defaloon ko démb. Waaye bam leen koy wax sax, dafa ne rek Baytul Maqdis laa dem, romb naa seen njëgg mi, mi ngi ñib si. Àllarba daal bu jant bi di so, dana tolloog seen njëgg mi di dugg si. Wax na leen ko. Léegi ñu ne ko waaw, liñ lay laaj, ndax buñ dajalee waa Màkka gi ñeme ngaa wax lii? Mu ne ñeme naa koo wax de. Gaa yi dajale leen, yonent bi jaar fam jaar. Ñee dem ci Abubakar Siddiq ne ko li ngay mën a mën a dëggal, xanaa sa waaj ji, waxam ji doo ko dëggal de. Lan la? Mu ne sa waaj ji de nee na dem na Baytul Maqdis ci guddi gi, ñëw ci guddi gi. Mu ne yéen a dof, kii di ma indil xibaaru asamaan ma di ko dëggal. Wallaay su ma waxoon dem na asamaan sax ma gëm ko. Mu ne mu ngoog Abubakar, yaay ki ma xam, asamaan laa demoon. Léegi nag foofa lañ jëlee Abubakar di ko dàkkantalee as-Siddiq, muy siixatul mubaalaxa ci sidqu, muy tekki dëggalaa kon. Yonent bi ñibbisi na, njëgg mam leen waxoon ba àllarba di jot la ñuy dugg si. Xawoon nañ am tardement, Yàlla téyel ko jant bi. Ñibbisi na léegi nag.
Ba mu ñëwee tusubaar la njëkk a julli, Jibril la ko ko jàngal. Fi muxtaar mi commencé la ñëw jàngal ko ni ñuy jàppee, jiite ko julli tusubaar ñeenti rakkaaya. Ñenn ñi ni tusubaar ñaar la woon, gannaaw ci ga lañ yokku ñaar ya, mais la gën a wér ñeent rekk la woon. Ba mu demee ba fa tusubaar di yem ca muxtaar ma, mu ñëwaat jiitewaat ko ko fa, ne ko diggante ñaari waxtu yi yëpp waxtu la. Tabaarakallaahu, tàkkusaan jot ca njëlbeenu muxtaar ma jot, mu jiite ko ko. Ca dari ñooru muxtaar ma mu ñëwaat jiite ko ko, ne ko diggante ñaari waxtu yi waxtu la. Timis jot ca njëlbeen ga mu jiite ko ko, waaye timis moom muxtaar ma dafa gàtt, moo tax ñëwaatut. Ba gexe jotee mu jiite ko gexe gi ca dari ñeeri muxtaar ba ñëwaat mu jiite ko ko. Suba gi tamit noona. Yonent bi sax ca nag di jàngale waxtu wi, di jàngale julli, jiitu ca ñëpp. Su ko defee ñuy julli di ko feeñal, ji lislaam commencé naa am majorité. Yonent bi tamit waxoon naa la ko ci jamonoy aj ga, ndax rajab lañ ko rañaane. Rajab ci la dem mu ñëw, baraxlu gi ñëw, weeru koor wooyi ñëw rek aj ga commencé. Ca xabaar yooya nag mu dajee fa di xoote. Fekk waa Madina daan nañ bàyyeekoo Madina, booba Yasrib la tudd, ñëw di aj si. Xat mu njëkk mi rek juróom benn ñu bokk ci bàyyeekoo Madina ci diggante Aws ak Xasraj dugg nañ ci diine ji. Xam ci ñoo xam ne ci yeneen xabaayil lañ bokk. Su ko defee demee ni Banu Amir ibnu Saxsama, ibnu Saxsaa ak Muharib ak ñooñu. Su ko defee xat mu njëkk mi rek juróom benn nit dugg nañ ci diine ji, bàyyee ko Madinatul Munawwara, ñëw dugg ci diine ji ci xooteem yile. Ñoom ñëpp ñëw jaayante. Xatam ñaareel ma juróom benn, juróom benn boo ko defee yeneen juróom benn muy 12. Xat mu mujj ma nag ca la ëppee doole, 73 ci ay góor ak ñett. Tabaarakallaahu, ñëw nañu dugg ci diine ji ak ay jigéen. Moo tax yonentu ba muy dem ak Madina rek fekk na mu am fa majorité. Booba ñu njëkk a gëm juróom benn ña mooy Abu Umamata di Asad ibnu Sarara, mooy ki njëkk a dee sax ci saxaabaay yonentu bi ca gàddaay ga, ku bokk ci lansaar. Ki njëkk a génn àdduna daal ci waa lansaar yi mooy Asad ibnu Sarara. Ki njëkk a génn àdduna ci waa muhaajiruuna yi mooy Usmaan ibnu Mas'uun. Su ko defee nag ñaar moom moomu mooy ki njëkk a tuub. Gannaaw Asad Awfu ñëw, Awfu ibnu Xaaris, gannaaw si gi ibnu Afra, gannaaw si gi Rafi ibnu Malik, gannaaw si gi Uqbatu ibnu Amir, gannaaw si gi Uqbatu ibnu Amir, gannaaw si gi Jaabir ibnu Abdallah. Ñii ñooy juróom benn ñu jaayante woon ak yonent bi ca Aqabatu bu njëkk ba. Bu ñaareel bi 12, bu ñetteel bi 73. Am na majorité nag léegi ñooña ne ko waa Madina nag gis ne bëgguñ ku bokk ci Awsu jiite leen, bëgguñ ku bokk ci Xasraj jiite leen. Naka jekk dañ daan xeex ci jamonoy jaahiliya, xeex nañ lu ëpp 100 at, dañoo bokk benn maam muy Xaylatu. Ñu ne yonentu bi xebalal kenn mu ñëw fii di ñu jàngal suñu diine. Yonentu bi yónni Musab ibnu Umayri mu dem fa di xoote. Musab mile ñu jébbalu ci loxoom kenn xamut niñ toll. Man ngaa wax ne ba mu demee di xoote, su ko defee Ñaar ñoo xam ne bañ jébbaloo presque ci la seen famille yëpp jébbalu. Loola Yàlla defal na ko ko moom Musab bi mu demee. Su ko defee nag ci la ñëw woo Bani Abdi Ashhal, ñoom ñëpp ba seen kilifa ga jébbaloo lañ jébbalu. Dugg nañ ci diina ji, diina lislaam di am doole rek jëm kanam. Su ko defee Musab nekk fa di julli julli jumaa, waaye yonent bi moom mënta julli julli jumaa, jékkoo gutoon ci doole jum koy war a mën a defee. Ba mu ñëwee ba ci benn xuur bu ñu tuddee Raani Taawu, fa la door a commencé taxawal julli jumaa yi. Léegi nag tabaarakallaahu am na doole Madina, waa Madina ne ko nag bu la waa Màkka réeree ñëwal ci ñun, danañ la fat, danañ wéyal sa woote bi, dañ la protéger ba kenn du dal ci sa kaw. Sama borom jox na ko ndigal nag bi mu amee 53 at ci dundam, nga xam ne dundam bi 10 at rekk ci des nag, mu war a départ jëm almadinatul munawwara. Foofa nag mu départ pour war a dem. Bis booba waa Quraysh dañoo dajee ci seen parlement bi ñuy tuddee Daaru Nadwa. Mbooloo mu bari fekk ko, dañoo waxoon ne sax képp ku bokkul ci Quraysh bala ngaa mën a fekkee congrès bi faw nga am 40 at, boo ca bokkee 20 at. Tabaarakallaahu dajee nañ ca congrès bu mag ba. Ba ñu demee rek Iblis kaalahu kaala ku dëkk Najat ñëw ne day fekkee jotaay ba. Waa congrès ba génnee ko ne ko bokkoo ci ñun, jénnal. Mu ne leen ci yéen laa bokk, da ngeen maa xamut rek, ci ngeen di fexeel bam faloo ba tey laa folleeku, kon bu ngeen di wax ci lu koy folli maa koy jiite. Ku ci wax lu jubut ma ne la jubut, ku ci wax lu jub rek ma ne baax na. Ñëw nañ, ñi ngi commencé joxe xalaat, kenn ku ci nekk di joxe xalaat boo xam ne buñ ko defee danañ sànk yonent bi. Abul Buxtari moo njëkk a yëkkati kàddoom, mu ne li ma ci xam nañ ko tëj, su ko defee ci ab néeg, réeral caabi ja, buñ ko jox mu lekk, buñ ko jox mu naan, bu yàggee dana dee. Iblis mi kaalahu kaala ku dëkk Najat sol am mantoom ne ko yaa ñàkk xel, kii su ngeen ko tëjee mbiram dana feeñ, ki ko yónni dana ko tijji ca néeg ba. Su ko defee nag loola nekk miracle boo xam ne kenn mësu koo dégg, ñëpp tuub ko, yéen ngeen far perte. Waxal leneen wala keneen wax leneen. Abu Aswad Rabiatu bnu Omar al-Amiriyu mu ne daal nañ génnee ci suñu biir kenn ku ci nekk jàmbaar ja fa gën a ñeme, jox ko jaasi ja gën a ñaw, ñi tërlu ko faw dana julli ji fajar, bu génnee ñëpp doorandoor rek mu dee. Boobaa nitam ñi mënuñoo xeex ak ñun, dañuy laajte diyee rek. Buñ laajtee diyee ñi dagale ko, kenn ku ne joxe 10 gëléem, kenn ku ne joxe benn gëléem, kon muy 10 gëléem, diyee jamat. Ba mu waxee lii Iblis ne ko baqiin baqiin, wallahi sa xalaata rafet, est-ce que rafetlu naa ko. Ñëpp d'accord pour war a doxal xatte boobu tabaarakallaahu Rabia wax. Jël nañ 10 jàmbaar, ñu ngay tërlu yonantu ba ca buntu néegam. Ca bëccëg booba dem na ci Aboubacar ne ko maag yow ay ànd, jot naa ndigal. Aboubacar ne ko waajal naa ko ci ñaari gëléem. Mu ne ko jaay ma benn bi, mu ne ko dama la koy jox te Yàlla tax, mu ne ko dama bëgg a def ci yoonu Yàlla, jënd na ko. Ku Ko defee ut nañu njuumal dëbijee ak kuy toppatoo gëlëm ya, mooy ki leen war ñu yoon wi, muy Amir ibnu Fuhayra ak Abdullah ibnu Urayqa. Kii mooy sàmm gëlëm ya, kii mooy wane yoon wa. Ñu war a dem Madina ndax dañuy war teggi. Bëccëg boobu nag gaa yi dajee ne guddi gi ci la ñuy war a rey yonantu bi, buñ ko fekkee mu nelaw ca këram. Ca guddi ga la yonantu bi génn, fekk jàmbaar yaa nga tëdd yore seen jaasi ya, mu jàng Yaasin ba ca fahum laa yubsiruuna, sànni leen ko. Ñoom ñëpp mel ni dañ leen a sotti ay tonu suuf, ñu tëdd yi nelaw. Yonent bi jéggi leen. Tabaarakallaahu. Wax Ali ibnu Abi Talib ne ko Màkka liñ may bañ bañ man lañ wóolu, seen yóbbante yi man lañ ko jox, man lañ ko yóbbu pour ma joxee leen ko. Kon nag tëddal sama lal bi, sàngoo sama mbàjj mi. Su ko defee nag léegi joxe dénkaane yi door maa fekk ca yoon wa. Xam nga Ali kenn gënu ko ñëwee. Ali def loola, gaa yooyu tëdd nelaw ba une heure passé, benn waaye taxaw ca étage su xànqam yi rek seen leen ak seen jaas yi ñu nga tëdd. Mu ñëw fëgg fëggal leen, ku ngeen ni seen? Ñu ne yonantu. Ñu ne ay yéen a ñàkk fayda, yéen nelaw ba xamatu leen fi ngeen nekk. Ñu xool ci porox ndollu buntu ba ne am na ku fa ne, dajj nañ ko, fekk fa Aliyu. Waaye Xaadimu Rasul wax na ca raaya ba ne kenn laalu ko, Yàllaa yebal Jibril ak Mikaayil ñu koy garde. Su ko defee fekk yonantu bi départ na mook Aboubacar, ca lañ dem ba hegg ca xuntuma, ñu dugg ca biir xuntuma. Waa Makka yi xëy yëg ne yonantu bi génn na mook Aboubacar. Su ko defee nag ñu def lu ñu tuddee joxal, teg nañu 100 gëléem ci ku leen indil boppam yonantu bi. Ñu ne ku ñu indil boppam Aboubacar bi 100 gëléem, ku indi ñaari bopp yi 200 gëléem. Haa, ndaw ñaari bopp yu naqaree indi. Su ko defee nag départ nañ ci la Suraqatu bnu Malik génn rek, dawal naaru góoram wa rek, dëgmal yonantu bi. Ba mu demee yonantu bi ne suuf tee ko, suuf tee fas wa ba ca wóom ya mu yuuxu ne ko dimbale ma nga bàyyi ma, wallahi dootuma la dabati. Yonantu bi bàyyi na ko, ñaan suuf mu bàyyi ko. Mu ne ko mu déparaat ba ci kanam xelam daj alal ju bari ji, mu dëppaat. Yonantu bi ne suuf téye ko, mu téye ko ba ci jumbax ba. Mu déparaat, xelam daj alal ju bari ji, mu dëppaat. Waaye ñetteelu yoon wa hee dafa yuuxu ne ko waxuma la man, waaye ku lay dab ci sax danaa la ko dogal. Ndeysaanam. Yonantu bi nag départ na ak wara maanaam Suraqatu mi tuub dugg ci diina ji, jébbalu. Su ko defee nag ne ko ku la bëgg a dabati waxuma la ko, waaye yow kenn du la dabati de, naa dëpp ñëpp. Su ko defee nag yonantu bi départ, Abu Jahlin laajte ne waaw ku dabi yonantu bi waay? Ñu ne ko Suraqatu. Mu ne ko ñàkk nañ ko, keneen la ñu war a wax ak kooka. Yonantu la na ko woon biddiwu bëccëg, waxuma la moom, waaye ku ko jox nopp sax ngi ñàkkaale la. Na ko Abu Jahlin waxee woon rek, ku ñor la, moo tax ñu tuddee ko Abi Aba Hakam la, yonantoo ko tuddee Abu Jahlin. Su ko defee nag ba moom tuub na, xam na ko, ndeysaanam dugg ci diine ji, moo tax ba mu ñib seen itam ñaa ngi koy yedd naan ko waaw yow lu tax ñu hóolu la, teg suñ alal ji, jàpp ne yow boo demee da nga mën a andil ñu waaja. Xéexée yow nga dem di dugg ci diina ji. Fekk Abu Jahlin waxoon na leen ko, moo way way yi ne leen bani Mudlij inni axaafu safahakum Suraqatu yastaqri bi amri Muhammadin alaykum bihi allaa yufarriqa jam'akum fa yusbiha shatan ba'da izzin wa su'dadi. Te yéen waa Banu Mudlij, ragal naa seen ak dese de.
Suraaqatu mii di topp mbiram yonantu, waaye waaye taxoo leen, ñaan leen seen bopp, waay wallaahi bu ngeen wattuun mu tasaare seen mbooloo mi. Gannaaw bi ngeen nekkee ci tedd ak càng, ngeen mujj nekk ay baadolo. Suraaqatu xegsi na, jox nañ ko ñaari bayt yi, jàng na ko, mu tontu Aba Jahli ne ko: abal xakam, aba xakamin, wallahi law kunta shaahidan li amri jawaadi istasiiqu qawaimu ajibta walam taskuk bi anna Muhammadan nabiyun bi burhanin faman daa yuqaawamu. Mu ne ko: yow Aba Hakam, boo jàkkaarloo nag sama mbiram naaru góor wile ba tànk yi di nuur ci biir suuf, wallaay da nga yéemu xam ne kii Muhammad mi la Yàllaa ko yónni, doo sikk de, xamul kenn ku mën a bëjanteeg moom. Wayu bari la loolu, yenn la ca bokk na ca: alayka bi kaffil qawmi anhu fa innani ara amrahu yawman sa tabdu maalimu bi amrin yawaddu nnaasu fiihi bi asrihim bi anna jamia annaasi turran yusaalimu. Lii la Suraaqatu mi doon dabi yonantu bi way, muy tekki ne moom ñàkk nañ ko, dugg na ci diine ji, na ko Abi Hakam waxee woon. Kon lii ca la bokk. Buraydatu al Aslamiyu dajee woon naag moom ci yoon wa ca gàddaay ga, bëggoon a dal ci kawam pour rey ko. Yonentu bi ne ko: noo tudd? Mu ne ko Buraydatu. Yonentu bi gestu ne Abubakar: suñ mbir mi Yàlla dañ ci def albardu, ndax ki turam wi rek ci laa def tafaawul, muy ak sedd. Foo bokk? Mu ne ko min bani aslam. Mu ne ay kon aslamana Allaahu, Yàlla musal nañu. Discours booba moo daane Buraydatu, moom mu far dugg ci diina ji. Su ko defee nag kon yonentu baa ngoog ak Buraydatu ni Bayhaqi yu indee solo bi hadis bi. Mu ne bi waa Màkka tegee 100 gëléem pour ku indi yonentu bi, Buraydatu mu ne bëggee moo ma yóbbu, ma war ànd ak 70 ci Bani Sahmin. Ma dajeeg yonentu bi, mu ne ma: yaay kan? Ma ne ko maay Buraydatu. Mu gestu ci Abubakar ne ko: kon nag suñ mbir sedd na te xéwén na. Foo bokk? Mu ne ko Bani Aslam. Mu ne kon Yàlla musal nañu, yow yaa ngi bokk ci Bani Sahmin. Ah, sa cër bi dana rëy de, sa cër bi rëy na, sa cër bi génn na. Abubakar, Buraydatu mu ne ma daanu, xamatuma lu may wax ci wax ju fasaa ji. Ci laa Buraydatu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ndax yonentu dafa daan def tafaul ci ay baat yoo xam ne dafa cay gàtt nga, waaye moom du gaaflu, dafay gàtt ngalu. Ma ngay dem, dem nañ ba ci yoon, ñu soxla meew mu ñu naan, soow. Mu hegg ci benn xayma bu ñu tuddee xaymatu Ummi Ma'bad, ni jigéen gu tedd. Ibnu Saadu ak Abu Nuaym ñoo ko génnee. Ba ñu ñëwee, tabaarakallaahu, yonentu bi ne: ñun de dañoo bëggoon meew wala soow mu jóge ko ci gàtt yi. Ummu Ma'bad ne ko: gàtt yi fi nekk yépp fële moo leen tëree wëtti, benn doo nga fi des, yépp wëtti nañ, bii nga gis fi tëlee moo ko tëlee wëtti ngir wéradi. Yonentu bi ne ko: boo ma joxee ndigal rek ma ratt ko. Mu ne ko: gàtt bu amul doom ànd ak woos nii? Mu ne ko: jox ma ndigal. Mu jox ko ndigal rek, mu laay ko rek, gàtt ba suur ke saasa, enaat ba bëri soow. Mu lëgg-lëggal ko ratt, jox Abubakar ak Amir ibnu Fuhayra ak Abdullah ibnu Urayqa naan, mu rattaat door a naan. Keroog la wax ne: saaqi naasi aaxiruhum shurban, kuy naan rek nit ñi yaay mujj a naan. Ndax booy attaaya nga dégg sunna, joxeel door a naan, waaye mos digg kaas door a naan kaas bu fees, foo ko teg du diine. Su ko defee nag yonent bi ndatt ba këll ya feesaat, mu ne ko: yàgg sa njaboot. Jëkkër ja fekk dafa demoon tool, mu ñëw rek, soxna si nettali ko xibaar beeg lim fa gis. Mu ne ko: dangaa gàtt nopp, ko mooy nitu Quraysh kii, man yàgg naa dégg mbiram, wan ma yoon wum jaar. Mu wan ko ko, mu topp ko dem, ca la ko dabee ca yoon ba tuub. Su ko defee fekk nag yonantu beeg yoonam wile, Asmaawu binti Abubakar, Asmaawu bintu Abubakar, Abi Bakar moo le mooy borom saatu nisaaqayni, moo daan takk ñaari carya.
Lii mu takkee ko xañ bi mu takkee ko ndigg li, di fekk yonantu bu ca xuntuma di ko jox lekk, boole kook di leen jox xibaar ya xew ca dëkk ba. Ci la waa Màkk commencé ne Asmaaw mii ku ko dóor danañ wax fi baayam nekk ak soppeem ba. Dañ ko jàppee nag bëgg koo dóor. Gannaaw bi yonent bi déparé 3 fan, ñii ne 4 ba 5, ci lañ dégg ay jinne yuy way, ñiy dégg kàddu ga waaye gisuñ jëmm ya ngir bañ ñu sonal Asmaaw. Ci lañ dégg kàddu yi le ñu ne jasallaahu rabbu naasi xayra jasaa'ihi rafiqayni xallaa xaymatan ummu ma'badi huma nasala bil birri summa taraxala. Su ko defee nag fa aflahu man amsa rafiqa muhammadi. Aa bañ woyee lii nag ñu ne kon ñooña sori nañ, ña ngi ca xaymatu ummu ma'bad, ñooñu kay presque yegg nañ Madina. Mi ngi mel ni tey ku déparé woon Kaolack nga ne yaa ngi koy dabi fekk egg si na jam ñaajoo, da ngay xam ne yow kooku rëcc na. Ci lañ bàyyi Asmaawu. Fekk booba yonentu bi avant muy dox doxam yi ma lay wax am na ca xuntuma 3 fan. Waa Màkka yi wëral nañ seen bopp topp tànk ya ba ci buntu xuntuma, ñu ne xadin qataal asar, fii la jeexital bi daggee. Am na ku saw ba sawam mi sax bëgg a dugg ca xuntuma, Abubakar ko gis ak yonentu bi. Ñu gis mel ni pittax ma nga gàmbu boof garab ak ndangeen taañ sax ca buntu ba. Gaa yi ne est-ce que dugguñu fii, fii la jeexital bi jeexee. Ñu ne xanaa gisu leen pitax mi, pitax balaa nen bay pare bay boof, ak gisu leen lëng ni jargoñ bi. Loola moo leen sowe. Loolu lépp nag wiqaayatullaahi la. Jibbi sayu ne moo ëpp sécurité mbubbi koŋ ak tata joo xam ne nii lépp weñ la. Su ko defee nag ci loolu lañ nekk, ñu xam fa 3 fan ca xuntuma door a départ. Abdullahi ibnu Urayqa, Amir ibnu Fuhayr, kii xëy att kii xëy wane yoon. Yoon wañ doon jaar moo doon teggi wa, ndekete foofaay yoon wa. Tey Madinatul Munawwara mooy autoroute bi dox diggante Makka ak Madina. Dafa mooy yoon wa gën a jub. Kuy dox lu jub foo mën a jaar rek foofaay yoon wa. Kooku sikka amut ci. Yonantu bàngoog ak gàddaay gi, ma nga ca yoon wa ma ngay dem, ma nga ca yoon wa ma ngay dem. Ñaar ñi dañoo ko dab waaye amuñ ca ndam. Fa lañ dem ba mujj dajeeg Subayru ak Talxatu, ñu bàyyee ko woon Saam. Fekk na ñoom seen yëre yi ñu soloon ñoo leen jox yëre yu weex tal yu rafet. Xoddu Abubakar, xoddu Sayduna Muhammad ci yëre yu bees tàq. Ca lañ départ, ña ngay dem ñoom ak ñoom. Tabaarakallaahu, ba ñu yegg si fu ñuy tuddee kër Kulsoom ibnu Hëd bi. Foofa fa la yonantu ba dal pour dallu. Fa la ko tabaarakallaahu Ali ibnu Abi Taalib di fekk si. Gannaaw bam joxe yóbbante ya ànd ak njaboot gu lompañ ga. Su ko defee nag continué na fa ñëw ba ci xur wu ñu tuddee Raani Taaw, mu jiite fa jumaa. Ña nekkoon ca gannaawam di julli mat nañu 100. Ña nga continué di dem Banu Xaylata gii di waa Lansaar moo leen koy tuddee si. 3 fan dañuy tertu yonent bi. Bu ñu tertoo ba ngoon jot rek ñi dem, bu ñu tertuwaatee ba ngoon jot duñ ko gis. Ba ca ñetteelu fan ba nag benn yahood moo yëg ca kaw étage su xam-xam ba, seen yonent bi ak Abubakar seen yëre yu weex ya, mu yuuxu Banu Xaylata ne ka ngeen doon tertu ma nga nee di ñëw. Gaa yey dóor ndënd ya di fecc ne talaal badru alayna, seen wayu si yooyu. Su ko defee moom ñoom ak waya, ñoom ak waya. Yonent bi famille bu mu romb rek ñi téye ca gëléem ga ne ko ñëwal dëkk ci ñun. Mu ne bàyyi leen ko, arqu zimaamaha fa innaha zaatu amrin. Yolal ma leen buum gi muy nos ko gi, moom borom ndigal la. Xam na fu mu romb rek mu ne bàyyi leen ko, man dëkk buy lekk ay dëkk laa jëm, waaye jëwuma ci dëkk boo xam ne dañ koy lekkaale.
Moom daal moom ma ngay dem fu mu romb ñu nga ña ngi koy wax ba wax naa la ko Banu Bakrin ci nitu Kulsoom ibnu Hadmiya, seen mag ma mooy Bani Amrin. Su ko defee Ibnu Awf noonu la def moom ñoom. Tabaarakallaahu, yonantu baa ngay ñëw ba yegg si Quba, sax na fa ab diir. Fa la fondation jàkkaam jooju Alquran di wax ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquuma fiihi. Buxaari yu ci hadisu Anas am na bu wax na ne sax na fa 14 fan. Boo demee ci saxiix wax na ne Urwatu, mu jëlee ci Urwatu mu ne sax na ci Bani Amrin 10 fan. Su ko defee fondement ci jàkka ja moo tax Quba yonantu bi daana ko ñëwal bisu alxames ak bisab altine bu jot, ñëw di ko siyaare si. Maam Xalifa ne saara yaatihi baada kulli xamisin wa bil isnayni innahu al aliyaau. Su ko defee nag yonantu baa ngay dem, wax naa la ko ca fam njëkk a jullee juma raani taawu, fa la defee xutbaam gu siiw googu ne alhamdulillahi ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi wa uminu bihi wala akfuruhu wa uaadi man yakfuruhu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa nuur wal maw'izati ala fatratin min ar-rusuli wa qillatin min al-ilmi wa dalalatin min an-nas wa inqita'in min as-saman wa dunuwin min as-sa'a wa qurbin min al-ajal. Man yuti' llaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima, su ko defee, faqad gawa wa farrata wa dalla dalalan ba'idan. Wa usikum bi taqwallah fa innahu xayru ma awsa bihi almuslimu almuslima. Xutba gu foor la, gu fasaa, mooy xutba gi yonent bi njëkk a xutba ci jumaa. Boo demee ci Mir'atu Safa, safha 207, da nga ko ca fekk. Su ko defee yonentu baa ngay dem, foofa la ko jullig jumaa fekk ci Ali Hamrin, mu taxawal fa jullig jumaa. Foofa la digalee Aliyu mu taarixal atam gàddaay gi. Ñu doon taarixal ci Askandar, ñi di taarixal ca Kisra, ñi taarixal ca xaamal fiil. Mu ne nag léegi taarixal leen ci atam gàddaay gii. Aliyu nag tabaarakallaahu bind gàddaay gi, ñu commencé na di ci taarixal ba léegi. At mu jot ñu ne tey at mii mooy nangam. Su ko defee nag foofa la ko Aliyu di fekk si ndeysaanam. Noonu la continuer di dem. Ca lay dem moom yonantu bi tabaarakallaahu, mu ne bàyyi leen gëléem gi, borom ndigal la. Gëléem nga dem na ba hegg fa jàkka ja nekk tey, mu goor. Yonantu bi wàccut, mu gooraat ñaari yoon, yonantu bi door a wàcc. Ci la wax ne haahuna manzil. Moom la maam Xalifa ne barakat marratayni summata alqat bi jiraanin laha wa minhu rugaau. Foofa nag mu wàcc nag, gaa yi njëkkalante, kenn ku ne sama kër lay dal. Abu Ayuba ku muus la, ci la jël bagage ya rek yóbbu këram. Yonent bi jàmm sante ba pare laaj ne an sama bagage yi, ñu ne Abi Ayuba mu ñeme mi de moo ko yóbbu këram. Keroog la wax ne al mar'u maa rahlihi, nit ku ne ak bagaasam ñooy ànd. Moo tax boo duggatee avion, avion bi nga dugg nañ ci embarqué say bagage. Boo duggatee horaire bi, horaire bi nga dugg nañ ci dugal say bagage. Bagage yoo gis mu wéer ñaareel rek dafa wuuteeg boromam waruwaay. Waaye boo duggee ci horaire bi sa bagage yi dugg, kuy wàcc nga xool ba xam wàccewut sa bagage yi, doo am benn problème. Moo tax kon li yonent bi wax rek looloy dëgg. Waaye foo def escale ñuy wàccee sa bagage yi mu jaar ci feneen rek, riir rek munta ñàkk. Nga ne sama bagage yi fii laa ko defoon, dama koo ñàkk ak nangam yëpp, da ngaa wàcc rek. Almaru maa rahlihi. Su ko defee Abi Ayuba yóbbu na bagaasam ya këram. Yonent bi ne ni ku ne fa bagaasam yi nekk fa lay ne. Départ na dem kër Abi Ayuba. Abi Ayuba état sab xànq la xamoon. Ba mu demee ñi sàkk ko ne ko yéegal ci kaw. Yonent bi ne bàyyil ma dëkk ci suuf, dama leen a bañ a lor.
Ndax man mii ñi may seet si day bëri. Su fekkee saa yu ñu may seet ci romb escalier bi ak bruit bi danaa leen lor, bàyyil ma dëkk ci suuf rek, yéen ngeen nekk ca kaw. Abi Ayuba nag xelam dalut, mu ne man mii nekk ci kaw, yonent bi nekk ci suuf. Su ma tëddee ci kawam laa tëdd, su may dox ci kawam laa dox, suñ lal yi ci kawam lañ ko samp. Ndeysaanam yonent bi ak mbaaxam bët bu set mooy njëkk a yeewu dem nuyu ji leen ngir ak xoyof. Mu jigi benn bis Abi Ayuba soxnaam sa di root, ndaala toj, ndox ma nag sotteeku nag, ndax état sab xànq bu ndox mu sotteeku ci suuf la jëm, fu muy jëm ci yonent bi, mu jël seen yére yëpp nëqee ko ko ngir bañ ndox ma roogaat. Yonent bi xëy di leen nuyu si rek, gis nañ nëqee yére ya. Lii nag ñu nettali ko ne ko dañ lay ñaan ñëwal ci kaw. Ci la yonent bi door a nangoo xib ca kaw. Loolu la maam Xalifa Ñas wax. Moo tax mu ne raawaduuhu li yarqaa li a'la walakin sha'nuhu rifqu bil wara wal xayaa. Fa lay sax nekk na fa ndeysaan, mu jigi mu dëkk ci kaw. Ba mu dëkkee rek ci la xoolu ne waaw, fi sama gëléem gi gooroon ku ko moom? Ñu ne ko ñaari jirima ko moom, kenn kaa ngi tudd Sëhlu, kenn ki tudd Suhaylu. Mu ne ay kon danga ci jot te doon yomb lool. Mu xoolu leen ñu ñëw, mu ne place ba laa bëgg a def jàkka. Ñu ne ko dañ la koy may, hadiya la. Yonent bi ne dama koy jënd. Nit ku baax du wut ne loo ko jox mu jël, waaye baax piir day waral soo ko laajee dara, tabaarakallaahu, lu ko yomb rek mu jënd ko. Ci la yonent bi mujj jënd ko ci la alle Aboubacar. 40 dinaar la ko jëndee ke jooja jamono. Dinaar bu ne boo ko évaluer 20 000 francs ba muy 40, soo ko defee daanaka dafa lay jox 600 000 actuellement ci suñu xaalis presque. Moom lañ jëndee woon place ba. Ah, yonent bi nag xoote nañ fa tabax jàkka ja. Commencé nañ di tabax jàkka ja, mu bokk ca ñay xenu xeer. Fa lay nekk dëkk ca kër Abi Ayuba ba jàkka ja taxaw. Mu tabax fa néeg. Booba ñaari soxna la am, Sawdatu ak Aysatu, kenn ku ne am néeg. Yonent bi toxu fa lay tuxu dem. Bu ko defee nag dem na fa, tuxu na fa. Léegi nag gannaaw bi mu amee ci kër Abi Ayuba zaaya ashurin, mooy juróom-ñaari weer la dëkk ci kër Abi Ayuba, toxu na dem fale ca jàkka ja. Gannaaw bi ñu jëndee xalal ji jàkka ja place ba ci Sahlu ak Suhaylu, xalali Aboubacar moo ko jënd, ñii ne 40 dinaar. Boo demee ca Xulaasatul Wafa mu ne 10 dinaar lañ ko jëndee, Aboubacar ko joxe. 10 dinaar nag boo ko defoon tey, dinaar bu nekk 4000, daanaka 200 000 la. Soo ne 40 dinaar dafa lay jox 600 000. Lu ca mën a am jënd na ko yonentu ba ña ngay tabax. Badar ñëw na, gañe nañ fa, jëlee fa xalal ju bari, commencé nag di gën a beesal jàkka ja di ko yokk. Bu ñuy liggéey, yonentu bi di liggéey ba seen saa'ir baa ngay wax ne la in jalasnaa wan nabiyyu ya'malu fa zaaka minna al amalul mudlilu. Su ko defee ñu ne ñu nekk ca di liggéey di tabax jàkka ja. Jàkka ja nag commencement bi dañ ko yëkkatee ba mu kawe, lañ defee woon muy terrasse ba xëddee ko ko mooy xobi tàndarma. Booba yëkkati ko waayu tabax bi mi ngi tolloog taxawaayu nit. Boo taxawee rek mi ngi dal ci sa kaw bopp bi. Ahlu sufa nag di ñi nga xam ne amuñu ay njaatige yu ñu leen boole, foofa lañ dëkkoon, matoon na 400 nit. Su ko defee ku desal reer jox leen, ku desal xañ jox leen, kuy xam looy liggéeylu tabaarakallaahu ñi liggéeyal la. Ñoom nag ñoo gën a mën a alquran. Yonent bi tabax ñaari saal ci pegg jàkka ja, benn ba Sawdatu, benn ba Aysatu, ñi dëkk fa. Gannaaw bi mu dëkkee ci kër Abi Ayuba Ansaari yu juróom ñaari weer. Maam Xalifa ne wa banaa xujuratayni taskunu fiha Sawdatun suma Aysu sahraau wa sawa zaaya ashurin bi Abi Ayuba wal ardu asraqat wa samaawu. Kon ni la mbir mi demee, ñu ngay tabax, yonent bi di toxal doj comme ñoom. Bañ demee bees dëkk ba neexut. Saïd ak Asad ibnu Saraara ñoo ko doon yakkal. Te bu seen tibb añ andi ci lay xéewlu ak njaboot ga. Bañ demee bees nag ci la yonent bi tànn 45 ci waa Lansaar, boole leen 45 ci muhaajiriina yi, bokkale leen.
Ne diw diway sa bokk, diw diway sa bokk, diw diway sa bokk, ba mu mat 45 ci waa Lansaar, ñi ànd ak 45 ci waa muhaajiriina yi. Ndeysaanam tabaarakallaahu, noonu lañ doxalee mbir ma. Kenn ku ne ak kañ la booleeg. Ci la boole woon ki nga xam ne tabaarakallaahu mooy Abdurahman ibnu Awf ak Saad ibnu Rabi. Saad ibnu Rabi ne ko ñaari tool laa am, tànn ca benn nga jël ko, ñaari mbubb jëlal benn ba, ñaari war waay jëlal benn ba, ñaari soxna damay fase kenn ki, dama lay di fase bu jàpp seetal ki nga bëgg ma fase ko, bu jàppee yedd pare nga jël ko. Mu ne ko li nga ma wax lépp baax na, waaye war ma yoon wu marché ba rek dul ni ala suuq. Abdourahman dem di liggéeyi ba mu mujj bokk ñu ëpp xalal ci saxaaba yonantu bi. Xalalam yeggoon na ci daana wax ne fu ma toog ba ma jógee dem leen ngeen vérifier, li ko mooy rek boo demee bàyyi naa fa xaalis ngir xaalis bu bëri. Su ko defee muy séexale ñaar ak ñaar, kenn ku ne ak kañ la booleeg. Tabaarakallaahu, ñooñu tamit ña leen yonantu bi booleeg, ñi fonk leen lool, di leen dimbale. Kenn ku nekk la nga tenee sa morom, yaa ngi ko koy jàppale te Yàlla rekk tax. Saadu ak Saïd ñoo doon yàkkal yonantu bi, bët bu set seen yàkk ya du tardé. Su ko defee nag noonu lañ nekkee Madina. Bañ demee bees nag dafa métti woon booba, climat wu Makka ak Madina duñ benn. Climat wu Madina dafay xaw a tàng, doj ya. Saxaaba yu bari feebar, Abubakar feebar, ñaari mbaa yàllam ya feebar, Bilaal feebar, di way wayam ya naan kullu mri'in musbihun fi ahlihi wal mawtu adna min shiraaki naalihi inni wajadtu al mawta qabla zawqihi inna al jibala, inna al jibala. Mu continué way waya bii Bilaal la ko way, Amir ibnu Fuhayru noona koo xëyee wax ko rek mu wax loola moom tamit. Su ko defee ña ngay saali rek, Bilaal la ngay way naan ala layta shi'ri hal abitanna laylatan bi waadin wa hawli idqarun wa jalilu wa hal arudanna yawman miyaaha mijnatin wa hal yabduuna lii saamata wa tufaylu. Ndeysaan ma ngay saali yépp feebar. Ci la yonent bi ñaan nag Yàlla wëlbati climat ba ak suusa, ñu indi leen suufu Taayif ba ak climat ba, te ñay nekk ci suusa yëguñu ko, ci lañu xam jàmm. Su ko defee nag tabaarakallaahu, waa Lansaar Yàlla tagg na leen ci wallazina tabawwa'u daara wal imaana, muhaajiru Yàlla tagg na wallazina aamanu wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah. Kon ñii noonu la mbir mi demee woon ca commencement ba. Yonentu mii nag tabaarakallaahu lii la ko Yàlla defal. Kon lii mooy gàddaay gi hegg na, mi ngi tabax état islamique. Su ko defee ñoom ñooñu ñëpp dalal nañ leen, ñi xam jàmm, xamuñu benn problème. Madina mujj neex ca ñoom, lépp dox. Su ko defee tabaarakallaahu, waxoon naa la ko première jumaa ji yonantu bi njëkk a julli, waa Lansaar ñi ngi njëkkalante, kenn ku nekk ne maa gën a mën a teral gani yonantu bi. Ca lañ nekk nag, ca lañ nekk, ca lañ nekk, ca lañ nekk gannaaw seen mbokkoo gi amatuñ benn jafe-jafe. Madina neex, bu xare yi ñëwee rek ñu dem xare ji, dem jëlee fa xalal ju bari. Su ko defee tamit nag gannaaw si gi nag bi Madina méttee nag ba tax ñu koy ayibal ci seeni way, kenn ku ne ba maam Xalifa ne kulluhum yadkurul bilaada bi shi'rin wa yughanni bihi wa ni'mal ghinaa'u fa daa al Mustafa bi raf'i balaa wa laha tiiban fastujiba du'aa'u. Ci lañ mujj na dëkk ba neex, lañ mujj tuddee ko Taybatu bi tiibi ardiha, dëkk ba neex.
Ñu nekk ci jàmm. Biñ demee ba dal nag, ci la yonent bi yónni Aba Rafia ak Seydou, ne ko demal nga jël li ma njaboot ga des ca Makka, jox leen gëléem ak 502 gëléem ñu dimbali ko. Ba ñu demee, ci la ñuy indi Ummu Ayman mi daan wax ne Ummu Ayman ummi baxda ummi. Ci lay Ummu Kalsoom door di ñëw, ndax jëkkëram jee teqalikoo naag moom muy Utaybatu te amaatagul jëkkër. Ci lay Fatimatuy door a ñëw, amagul jëkkër. Ci la Sawdatu door a ñëw, mooy ñaareeli soxnaam bi. Usaamatu ci lay ñëwee. Ñoom ñii bàyyeekoo nañ Makka, waaye kenn laalul leen. Roqiyatu moom ñib si woon na ànd ak Osmaan te gàddaay ga, ndax ñoo nekkoon Éthiopie, ci la ñu ànd ñëw. Seynabu moom moo fay des ca doomi yonentu ba, ma nga ca Abi Aas yi, mooy jëkkëram xéeféer la, tuubagut, waaye ca ñeneen jàkk xare Badar mu bokk ca prisonniers ca lay bokk. Ca lay jaaree ba bu ñibbi xaatee, ba mu ñibbi xaatee ba fay borom yi, ci la door a tuub. Abubakar Siddiq tamit yónni na sama waa kër yi na ñëw. Aysatu ñibbisi na ba tey, Asmaawu binti Abubakar ñëw na, Umu Romaan mi seen yaay ñëw na. Ñoom ñëpp Abdoulaye mi doomi Abubakar moo leen indi. Kon nag yonent bi ñëw na, njabootam gi ñëw na, ñoom ñii ñëpp yegsi nañ, amatuñ benn jafe-jafe. Dal nañ Madina nag, Madina nekk état islamique. Su ko defee nag mu commencé nag war a dugg ca xare ya nag. Ah, boo ma toppee déwee suba ci waxtu wii nag, ma wax la première xare bi yonent bi njëkk a xare ba mu demee, muy Badar. Badar nag dafa bëri ay kii, ay façon, waaye Badarul Kubra bi nag danaa la ko duggal gannaaw si gi Uhud. Danaa la wax ñaata xare la fa xare, nga xam ne boo jëlee xareem yëpp mën na 27, juróom-ñeenti xare la bocc jaasi xeex, 27 yëpp teew na ca. Su ma ca bàyyee ko dugal la ca ñàngal yi nga xamee da caay xeble, waaye moom demut. Maam xalifa bañ ko ba defal ko téeréeb lëmm, maanaam saqiratul ataaya fil wufudi wa saraya. Su ko defee kon yooyu yëpp dinaa la ko wax. Su fa bàyyee ko foofa lay toog na sa soxna yi dollee ko nag. Ñaar la fi indi waale, bàyyi leen Màkka, jële leen Màkka, Aysatu, Sawdatu. Léegi nag danañ dollee ko ba mat juróom-ñeenti soxna, waaye nag ba 10 sax ñaaray gaañu. Sayyidatuna Xadijatu gaañu na, mu Seynabu umul masakin dana gaañu, 2 weer lay def ci loxoom. Su ko defee juróom-ñeent ñi ñoo koy tënji. Soxna su ne ban at la ko takk ak lu mu ko canee, danaa la ko wax. Kon nag gannaaw bi ñu duggee ci xare yi ba pare, dugg ci soxna yi, door laa wax njabootam ga, doom yam amoon, kenn ku ne at moom juddoo, ku doon jëkkëram ak la ca aju. Door a dugg nag ci leetar yam daan bind buur ya, door a dugg ci ñi ko doon garde, door a dugg ci secrétaire am yaak li ci aju. Loolu ba ma toppee duma la ci bàyyil dara. Maa ngi ànd ak yow maam xalifa mu ñuy wéttali ci yoon wi. Su ko defee kon nag topp ma suba ci waxtu wi rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.